Gars yi dañoo ñëw empêcher ko.
Si.
Ne ko doo dugg. Lan moo tax bu ñoom Ndiaga Diouf di ñëw fii nii, ana justice? Lan moo tax bu ñuy ñëw fii mënuñu leen arrêté woon fu sori?
Mais après police ñëwoon nag yooyu.
Après police ñëwoon na, fekk na affaire yi xew na ak yoo wax loolu. Complot la ñu war a bàyyi. Complot la ñu war a bàyyi. Bëggoon nañ ko takkal si dara ak yoo wax loolu.
Est-ce que nekkul coow lii nii ñu jàkkaarloo, coowal Ndiaga Diouf moo nar a freiner carrière Barthélémy?
Non, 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 du ko freiné. Su ko freiné, freiné bu Ousmane Sonko, parce que moom attewuñu ko criminel, bu kenn attewu ko cybercriminalité wala loolu wala criminel wala dara. Barthélémy Dias attewuñu ko loolu. Non, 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 dañ leen atte mook Ousmane Sonko. Lu ñu atte Ousmane Sonko, le président Ousmane, le ministre Ousmane Sonko, parce que Sénégal benn président moo fi am.
Mais tàmm ngeen ko, yaa ngi nii di ko wax.
Waaw, dama dem ne le président, le président, parce que tamit moom mooy président instant yi, parce que lu fi xew si Ndakaaru.
Il est président Ousmane Sonko, c'est-à-dire président du parti Pastef.
Waaw, président du parti Pastef.
Voilà, mais il est le premier ministre du Sénégal.
Ok, mais léegi parce que moom sax mooy président. Nañ ko nañ ko non, non, xam nga lu tax Non, non, xaaral, xaaral, xaaral,
Ah bon? Non, non, Nañu respecter son excellence. Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko est le président, te wax na ko, ndaw la boo xamante ni njiit bi da koy yónni muy dem.
Aka Moo baax Bassirou Diomaye Faye.
Kenn du moom.
Kenn du aka moo, man mosuma ko dégg mu wax.
Waaw.
Ñun dañoo soxla président bu mel noonu.
Waaw.
Ñun soxlawuñu voilà, Sénégal ñun ñoo ko bokk.
Il est excellent, notre président, pour dire vrai.
Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ñun ñoo bokk Sénégal. Bassirou Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye, sunu président la ñun ñëpp. Man mii sama président la.
Dëgg la.
Parce que ñun sénégalais yi ñoo ko fal. Sénégal la ñu dëkk. Juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, génnuñu Sénégal. Kon boog président bu fi ñëw dañ koy ñaanal Yàlla réussite.
Amiin, incha Allah rabbi.
Loolu lañ koy ñaanal.
Te est-ce que xam nga ne inéligibilité Barthélémy Dias, ça repose sur le cas de Ndiaga Parce que contrainte par corps bi gis nga, mais contrainte par corps bi ci, mais li ma bëgg a laajte, M Diaz, peut-être yaa ma leen gën a jege, mais nee nañ c'est pas M Diaz qui a donné l'argent, mais c'est Barthélémy Dias.
Non, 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 lii
Donc dañu jël M Diaz rek teg ko noonu quoi, parce que dañ ne M Diaz c'est sa sœur.
Ah mais non, M Diaz am na teraanga. M Diaz mën na fay lu dul lii.
Ndeysaan.
Yow sa frère, yow man, mais attends, nañu waxante dëgg. Yow nga bokk ak sa sœur nday ak baay. Mais nga tourné nga am problème. Mais su ko neexee jaay këram ñëw fay. Man waxuma la dara, mais tey jii suñ dem topp Barthélémy Dias si affaire bii nii, bëgg ñu bëgg ko bloqué wala dara.
Ndiaga Diouf bi.
Billaahi wallaahi tallaahi. Billaahi wallaahi tallaahi. Sañ naa jël sama titre foncier jaay ko dem fay ko.
Yow mii.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Lu tax loolu ci
Engagement ak gëm-gëm. Parce que man su ma Jaral na ma ko.
Yow Barth jaral na la de.
Suñu nee woon tey sama xoolaat bu ñu nee dañuy cotiser, xam nga ubbi woon nañ ko fi ne dañuy ubbi cagnotte.
Beeg yooyu.
Eh.
Waaw.
Je parle à la télé. Dama woote fu may liggéeyee, ma ne leen sama salaire nañ ko viréel Barthélémy Dias jox ko ko, barki yonent Yàlla Muhammad. Te lu may fayeeku bëriwul. Maa ngi góorgóorlu. Maa ngi yor samay business bopp. Ku ma xam xam na ne kii day jóg di dóor waar.
Dëgg la.
Seetaanu ma sama bopp.
C'est vrai.
Mais sama salaire laa la wax. Billaahi wallaahi tallaahi, dama woote. Ne leen sama salaire su cagnotte bi amee, bu leen ma si jox 100 francs, jël leen ko lépp ngeen yóbbu ko fa leneen.
Ndeysaan.
Su fu ñuy joxee cagnotte bi pour Barthélémy Dias.
Kon bi nga déggee ne M Diaz joxe na 25 millions yi, noo réagir?
Dama kontaan, dama xam ne deret moo ñëw. Dina ko joxe.
Mais Barth dafa waxoon du ko joxe.
Waaw, parce que tey jii nii Barth fu mu joxee, wax dëgg fa Yàlla, premier ministre Ousmane Sonko war na joxe moom tamit 200 millions.
Mais yéen lan moo tax mënoo leen bàyyi Ousmane Sonko? Parce que loolu noonu 200 millions yooyu noonu moom nekkul ne xalaatu ko joxe, te aussi si on se rappelle bien, 25 millions yi Barthélémy Dias dafa waxoon ne delluwaat kaso moo ko gënal, mais du ko joxe.
Waaw, Waaw, mais na ko joxe. Waaw, léegi joxe nañ ko. Joxe nañ ko. Sunu xel yedd nañ ba.
Mooy Contrainte par corps bi.
Waaw, joxe nañ ko laa la wax, joxe nañ 25 millions yi.
Waaw.
Ok, le président Ousmane Sonko. Na joxe wala ñaari justice. Man damay laajte. Man damay laaj rek. Ndax ñaari justice moo am wala benn moo fi am Sénégal?
Mais loolu boo xoolee loi d'amnistie bi effacé na.
Non, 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 non.
Coow loolu, xam nga tey loi d'amnistie fekk fi le cas de Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf ak yooyu. Boo xoolee ñaari cas yi du benn aussi.
Non, non, non. Non, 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 loolu yëpp.
Rivalité bi ngeen bëgg a
Man sama xel dafa commencé ñaaw.
Ci lan?
Xam nga, parce que lu ñu ne loi d'amnistie. Man gëm naa ne daal waxtaan am na, parce que tey jii nii waxtaan su amee entre les trois là. Xam nga nañu dëgg teg dëgg sërëx pour Barthélémy Dias bu mu bokk ci amnistie bi. Man gëm naa ne waxtaan am na.
Mais amnistie bi ak Barthélémy Dias, loolu ça date de 2011.
Non, mais c'est le président moo yor signature. Mooy wax, mooy naan lii nii ak lii ak lii. Du loi yi ñuy wax article L ça.
Amnistie bi ma xool 2021 la ba 2024.
Waaw, mais su ñu neexoon wàccee ko, parce que loi la rek. Loi kan moo ko def? Du gars yi ñoo koy defar di ko bind. Ne lii ak lii ak lii moo am.
Mais tu penses qu'il y a querelle entre Macky et Barth?
Waaye amoon na tamit si diggante le président Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ban moo gënoon pur?
Këral ñoom ñaar. Non, ñoo Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñoom ñaar, ñoom ñaar tamit ci meer.
Non.
Lu tax nga bëgg andi problème seen diggante? Ñoom ñaar jote wuñu.
Non, non, non.
Doomu nday yooyu.
Non, waxuma ni ñoom ñaar de. Ñoom ñaar ndax jote nañ wala jotewuñu, loolu sénégalais yi dinañ ko juger. Xam nga fan lañ koy juger? Tey jii nii assemblée. Barthélémy Dias du génnee nañ ko, suñ ko génnewul woon day démissionner.
Il est waaw remplacé par Pape Djibril Fall.
Ok. Ñi am na beneen député ba nga xamante ne yenn député yi dañuy démissionner, génn dem seen yoon.
Le cas de Barthélémy Dias, c'est le cas de Thierno Ali Sy. Thierno Ali Sy moo remplacé woon Abbas Fall. Aussi moom tamit abus de confiance la amoon coow loolu. Donc c'était en 2022 aussi tamit day mujjee xaar tamit.
Gis nga.
C'est-à-dire que tey bu fekkoon ne dañoo bàyyi Thierno Ali Sy jàll, boobaa Barthélémy mën na wax ne day jàll.
Élection législative bu ñuy falee député yi, lan la kii wax? Les cinq sages, lan la ñu wax? Ne mun na bokk. Du ñoo ko wax.
Dañoo bàyyi ñëpp jàll.
Non.
Léegi nag coow li fii la woon.
Non, ñoom dañoo yóbbu Barthélémy Dias ne ndax mën na bokk wala déet. Loolu lañ def.
Waaw, Cour suprême.
Waaw. Bu ñu demee, lan la ñu wax? Mën na bokk. Loolu mooy.
Waaw, dañoo bàyyi ñëpp jàll.
Loolu non, pas ñëpp jàll la de. Loolu pas ñëpp jàll.
C'est-à-dire ñaar la woon, ñaar yooyu Ousmane Sonko la woon ak Barthélémy Dias.
Waaw, kon Waaw.
Loolu ñoom ñaar la woon. Waaw, les cinq sages yéeg, donc ñu bàyyi ñëpp jàll.
Waaw, léegi
ñëpp jàllee nag léegi, c'est-à-dire que fallait que ñu ñëw ci phase bii ñu xam.
Waaw, léegi léegi nañu radier Ousmane Sonko tamit. Le premier ministre Ousmane Sonko. Kon ko Barthélémy Dias radier nañ ko. Te dañoo bàyyi woon ñëpp jàll parce que ñaari cas la. Cas bii ak cas bii. Te cas bii nuñ ko attee moom la ñu attee cas bii. Amul dara lu leen différencier.
Amnistie moo leen différencier.
Non, loolu.
Amnistie moo leen différencier.
Léegi attends.
Te loi d'amnistie bi keroog Assemblée nationale, ministre de la Justice mi ngi toog. Dañ ko fas yéene dekkilaat ci li nga xamante ne li ni mel. Ku ci nekk ñu juger leen.
Dañ koy dindi. Dañ koy Duñ ko mës a dindi.
Waaw, dañ koy dindi. Si te buñ ko defee boobaa da lay leen ni Sonko ak Diomaye seront innocents.
Duñ ko mës a dindi.
Lu tax?
Duñ ko mës a dindi.
Si Parce que émeute yi fi am kaaw Jules Didier Badji ak Fulbert Sambou dafay leer parce que
Ak yeneen émeutes yi dañoo bàyyi, dañoo fàttale 83 morts.
Non, non. 83 martyrs yi day ñëw. Tey jii même bu fekkoon dañ la jàppoon détenu politique, da ngay ñëwaat ci baar bi nga laaj ko moom procureur ak juge lan moo tax ngeen jàppoon ma, ndax Sonko laa sant, ndax dama génn di manifester wu, ndax dama lii, ndax dama laa. Non Chimère, loolu foofu mu leer.
Non, ma wax la benn affaire.
Loolu dafay leer.
Ma wax la benn affaire. Loi d'amnistie boobu noonu duñ ko mës a dindi.
Lu tax?
Ah, lu mu lal moo bari rek.
Mais ministre bi wax na ko keroog Assemblée nationale.
Ministre, le premier ministre Ousmane Sonko su ñëwee dindi loi d'amnistie bi, na am ngoru avant tout. Mu démissionné.
Fan lay démissionné?
Non, si poste bu mu nekk.
Poste premier ministre.
Waaw, da ngay day démissionné, delluwaat kaso. Day delluwaat prison mennum Diomaye parce que fal nañ ko ba pare. Te président doo ko bàyyi noonu. Chaise vide. Non, baaxul si état. Fii ku ko fi def nelaw nga. Moom mënatul dellu, moom day toog. Mais moom si boppam, su fekkee ne dañoo dindi loi d'amnistie. Mais gars yi dañoo tal loolu ay 83, ay 300 et quelques personnes. 400 Non, loolu xanaa nañu liggéey.
Mais enquête dañ koy ubbi. Mais loolu mettiwul Chimère, 2021 2024 image yaa ngi fi.
Nañu liggéey.
Image yaa ngi ci Non, mais Chimère, attends, Chimère, tey xam nga koo xamante ne tey doom ji door nañ ko bal fii place de l'Obélisque, door nañ bal doom.
Du gars yi
Xoolal, tu te rappelles booy bi nekkoon Kër Mbay Fall, ki nga xam ne moo yor papam doon dem ndogu, xeexul xeexaale ñu door ko bal, et jusqu'à présent papa ji mi ngi souffrir parce que nee na moom moo koy yoroon, moo nekkoon jabaram, moo nekkoon doomam. Tey bu lekkee moom la. Nee na day jékki-jékki toog xelam dem ci doomam. Mu nekkoon loo xamante ne ñun ñëpp la touché, mais kooku tey bëgg na tey que justice soit faite pour doomam aussi.
Ok, léegi suñuy loolu dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Le cas de Ndiaga Diouf. Tey jii nii ñëwoon nañu ci mairie Barthélémy Dias. Si foofu laay ñëw.
Waaw.
Bu ñu ñëwee foofu noonu, yaa ngi fàttaliku, tu te rappelles Dou Fall?
Doudou Fall bu Médina.
Ndey
Bamba Fall dugaloon na plainte.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Xare ko àjjana, sama xarit.
amiin, Ndeysaan.
Ba jour bu muy décédé, jour boobu noonu ñu koy dóor affaire bi, man ak moom déggante nañu téléphone.
Ndeysaan.
Lan la? Lan moo indi décès bi? Ak lan la? Gars yi duñ si wax.
Manifestation la.
Manifestation contre kan la woon? Ñan ñoo génnoon di manifester?
Bu boobaa moom ci lay bokk.
Waaw.
Amnistie bi ci lay bokk.
Non, ma ne manifestation loolu nag, déglul ma ñëw, manifestation boobu noonu. Ñan la woon? Waa kër.